Waaw, xam nga li ñuy wax naan li mu ci mën doon te Yàlla teg la fa, jàppal ne lu la Yàlla jox la rek dina la ko xañ. Waaye lekkuma ci ndab li dama ciy xab suuf, kooku dama yaakaar ne jullit du ko def, ku gëm Yàlla it du ko def. Man fi mu ne sama doom elante woon tey, ma xëy rek ñu ne ma sax lii ca xew, fu ma tëdd naa nelaw. Waaye lekkuma ci ndab li naa ci kooku dama yaakaar ne Sénégal yi sax duñ ko seetaan. Man loolu laa jàpp, Sénégal yi sax duñ ko seetaan. Ndax fi mu toll bëri na nag ñu ñaaw njort ci ne est-ce que dañu ate waaj, bari nañu ko jortu, mais man maa jàpp ne si su Sénégal passé nañu foofu léegi. Man jàpp naa ne lii moom mënuñu cee defati leneen loo xamante ne lii du lu ñu séentu nun. Ndax nag comme li may faral di wax rek, am na ci ñoo xam ne te jotewuñu woon ci dossier bi, mais bañ ci jotee nii nii nii, man jàpp naa ne leneen mënu cee xaw, il faut ñu teg ko ci yoon. Man daal loolu laa séentu, loolu daal laa def sama xel. Leneen mënu cee xew lu mooy na wax fan la teg xale bi, moo xam bu dee da koo rey, mais amul problème. Lii sax am na ñoo xamante ni wax dëgg moo leen mag, ñoo xam ne ginnaaw bi mu demee la ñu gaañu dëkk ba, ñoo xam ne dañ doon jàng tollu fu mu toll nii, mel na mu mel nii. Am na benn xale boo xam ne ñoo jàng moo ko sotoon jong, ñu moo ko jotoon aw jàng, ñu doon ko wax Joor Jen, ma nga dëkk Njaan, dafa jàngi bay wàcc rek benn Jakarta la dugg ci benn saret dee. Te loolu tey maanaam fàttewuñu ko sax, mais xam na lu nu Yàlla teg la. Kon tey Lisa Tine lu mën a xew ci moom it, noonu dañuy delloowaat suñu bopp ci Yàlla. Xanaa ni mu jaar ci loxo doomu aadama, te doomu aadama boobu bu ñu ko tegee ci yoon dinaa am naqar, waaye dina am naqar wu ko raw, parce que seen àdduna yépp ci mystique lañ ko teg ak xaalis. Loolu nag dama jàpp ne Sénégalais yi duñu ko nangu. Waaw, képp ku ci bëgg a jàpp daal, jaaral ci waa Bawol Debout. Man maa ngi seen ginnaaw, yoreetuma ci dara, lépp jëbal naa ko xale yi, maa ngi seen ginnaaw. Maa ngi ñaan nag képp koo xam ne mën nga maa dimbali rek, nga dugg ci xeex bi te jaar ci ginnaaw waa Bawol Debout. Ku ma bëgg a dimbali daal, àndal ak ñoom xeex bi te topp seen ginnaaw. Waaw. Maa ngi sant Bawol gépp nag, comme ni ma ko faral di waxee rek, ndax itam wax naa ko ci benn rajo bu ma invité woon samedi passé, muy rajo Bambey. Nee naa leen surtout jéegi dëkk ba, Yàlla rek laa leen di bàyyil, parce que ku nekk xam na jamono ni mu mettee. Man damaa toog rek ba sama jabar woo ma ne ma jigéenu dëkk bi jàppale nañ la 150 000 pour nga def ko ci xeex bi. Wallaahi muy loo xam te lu ma rëyal la nag, lu ma rëyal trop. Ba ci sama bajan xaaditin Medina, maa ngi koy sant di ko gërëm. Xam naa taxawaayam bu baax a baax, xam naa ne daal ñàkkuma bàyyi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp. Waa, xam nga lu tax ma jàpp ne waru noo mën a jaaxal? Man avant ñuy génne lii, man dem naa gendarmerie ba warti leen, mat na un an et quelque. Fekk na sama benn xarit moo ñëw ci man, mu ne ma: est-ce que xam nga ne sa mbokk yi ñu ngi lijjanti kayiti dof? Ma ne ko da nga koo gis? Mu ne ma dama ci am lu ma leer nañ. Damaa daal di jóg sol sama daal, ma dem ba gendarmerie. Ma ne leen: est-ce que xam nga ne sama mbokk yi ñu ngi lijjanti kayiti dof? Gendarme ba ma fa fekk tey ma ngi fi, maa ngi fi. Mu ne ma loolu de bu ñu ko essayé du jàll, parce que dof mënta def bii toj toj daw 3 weer ci sa ndof, nga daw 3 weer, dellu si waat yor sa oto di dawal ci dëkk bi, dellu si waat yor say magasin, yor sa jabar. Même bu fekkee dafa rey sa doom. Ma ne waaw. Mu ne ma jabaram a nga fa, reyu ko, yaayam a ngi dund, reyu ko, magam a ngi dund, reyu ko, ay famille ñi ko seereel ay magasin yépp ñu ngi dund ba léegi, mu ngi seere liggéeyam. Kon bu fa bàyyee ñëw ñëpp dem rey sa doom te ñu ne dafa dof, loolu Sénégal yi sax duñ ko nangu. Ba léegi nii liggéeyam a ngi dox normal, ay conteneur ma ngi wàcc, ma ngi yor. Man nag bañ ma wooyee gendarme tribunal, benn yoon lañu ko woo te passeport am ak carte d'identité am ne dootul génn dëkk bi. Mais Yàlla xam na ko, am na xale yu nekk ci seen biir magasin, dañ ma ne Moodu mii day en tant que teguñu ko pression du wax fa sa doom ne, parce que man mënumaa nangu boo yooyu ji tribunal sol lu rafet, taal sa oto ne maa ngi ñëwaat léegi. Benn suur sax nee na benn xaritam a ngi koy tooñ ne ko: Moodu, tribunal nga jëm, xamu da nga ñëwaatam déet? Mu leen maa ngi dem, maa ngi ñëw. Kon kooku am na fu mu tegoon tàggam. Moo tax mbir mi lu ko bett la, mbir mi ñu ko arrêté lu ko bett a bett la. Waaw, man daal wax dëgg Yàlla, sama yaakaar ci Sénégalais day yokku, day yokku. Maa ngi leen di gën a yaakaar nag, di leen gën a tàllal loxo, nañ ma dimbali ci dossier bi mu leer nañ, mu wax ma fan la teg sama doom. Su ñu mënoon da koo rey tey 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 tey, bu subaat naa nelaw, parce que dinaa saraxal sama doom, xam ci lu mu ne. Mais sëñ bi, tey xale bee ci sama kër, li ma koy bëgg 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 bëgg, tey su demee ba màgg ne ma: maam, ana sama yaay? Lan laa koy wax? Sa yaay daal le 14 avril 2019 la fi jógoon di jàngi. Mais loolu man dee ma ko gën a naa ko ne sa yaay day kii a ko rey, wala sa yaay day fii la mujj.
Parce que lu mu ci mën doon rek mas naa am dina ko xam. Mais xale bi mag maam ana sama yaay, parce que xale baa ngi bëgg a commencé forturu yaayam. Yàlla mii nu tim xam na ko, ma ngi koy for léegi. Parce que mu gisee mbooloo waa Bawol Debout ñi teew, wallaahi dafa ma ne: "Papa, xanaa sama yaay dafa ñëw." Xamatuma lan laay def ci wax ji, xamatuma lan laay wax ak nit ñi. Dama ko yuuxu, ma ne ko: "Kan mooy sa yaay?" Mu ne ma: "Lisa." Ma ne ko: "Lisa du sa yaay, Ramatine mooy sa yaay." Mais xam nga ne kooku léegi bëgg am, parce que ba ko waa ji wàcc yaayam 6 mois la xale bi am, 6 mois la xale bi am. Ba Lisa di dem nii nii 2 ans la xale bi am, ba tey ma ngi ci 5 ans. Xale bi ku ko ne jàkk di nga xam ne kii am nay taxaw te yor nañu ko. Kon 5000 yooyu mu doon jéem a xoymet di ko joxe, bu doon 100 000 sax soxlawu ma ko. La ma doon defi problème daal mooy ku ma téyal xale bi, te leer na Yàlla ne rakki Lisa yu jigéen yi ñoo ma gën a bëgg xale bi. Ba ci awatin mi nga xam ne mooy sama seex bi dëkk usine, chaque jour mu ne ma damay xottil aw Lisa, damay jëndal xale bi lii, damay defal xale bi lii. Ma ne ko: "Awa, Faatu bàyyi ko nag, Faatu lu war ci moom dinaa ko def." Wax dëgg Ramatin it sama doomo moo topp ci Lisa Tine, mais Yàlla rek laa koy bàyyal. Téye na xale bi noo xam ne sax téyewu ne Amet Fay ma mu jur. Kon affaire kayitu dof kooku nun waa Colobane day jaaxalu nu, parce que dama foog ne koo ne day yëy ay lañ set di ko wan, di tëb étage di cëpp, jënd ak buum, mais xaru yomb na. Xaru man su ma bëggoon a dee tey du ma fanaan sama kër. Boo jëndoon tey kaasa kii léegi léegi balaa ñuy tëdd nga dee. Mu ne daa jënd ak buum yóbbu ko otoom pour xaru. Kon kay buum gi dafaa yàgg ba ñu gis ko. Suur bi nga jëndee buum gi warta fanaan sa oto, xarul. Mais jënd ak buum pour xaru, day jël oto bi sarsi ci gasoil pour dóor ko ci géej gi. Gis nga fetal ga mu tudd ne da koo jënd, loola de d'accord naa ko, ndax woo na ma téléphone. Wallahi wal asim, Moodu woo na ma téléphone: "Bàyyi bu foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi sama kër." Mu ne ma: "Damaa bëggoon ñu waxtaan." Mu ne ko: "Moodu, maak yow fu nu waxtaane passé na, amatuñu waxtaan maak yow. Soo amee loo bëgg a wax, demal gendarmerie. Man su ma amee lu ma wax dinaa dem gendarmerie." Mu ne ma: "En tout cas dinaa ñëw sa kër nu waxtaan." Ma jël sama téléphone, gendarmerie bi man na maa dégg, ndax ci télé laay wax, ñëpp di ma dégg. Ma woo gendarme bi téléphone, ma ne ko: "Diw nee na dafa bëgg a dikk sama kër, bu fa dikkee nag lépp lu xew na ngeen xam ne moo ma tooñ." Wallahi gendarme bi ne ma: "Bu duggee sa kër, kooku violation de domicile la, dinaa ko wax ne nag bul dugg kër jàmbur." Waaw, ma toog ay même pas une semaine, mu dem ci sama rak bu jigéen Ramatin, ne ko: "Sa papa dama bëggoon ñu daje resto pour waxtaan." Rama ne ko: "Sama papa du sa moroom muy dem restaurant. Soo amee loo ko soxlaa, demal fa yoon nga wax ko, moom dina dem ci yoon." Waaw, ginnaaw bi ma toog ay même pas une semaine, ñu ne ma Modou gis nañu ko ba deuxième, te rakam première la dëkk. Ma ne ko: "Deuxième?" Ñu ne waaw. Mu ne ma: "Modou, defal très attention ci mbiram, parce que Modou fi mu toll tes yi nga ko yóbbu ak télé yi naqari na ko ba dinañu jënd ak fetal."
Ma fàttali la ni ñun waa Kéwoulo, Modou Yade woo nañu, xamal ñu ne li ñuy def il faut ñu arrêté, mu mel ni kuy tëkkuwaate. Ma bàyyi la nga continuer.
Def na ko Ahmed Aïdara ak Mantulay. Ba ñu dalalee tes bi, woo naa Mantulay, woo Ahmed Aïdara, ne ko: "Yéen ak Alaaji Mansour Diop, su ngeen ma bàyyiwul dinaa leen yóbbu ci yoon." Keroog Alaaji Mansour ak Ahmed Aïdara dañu koo kaañoo kaañoo ba tes bi jeex. Mu ne leen: "Bu ngeen ma bàyyiwul dinaa leen yóbbu ci yoon." Yàlla xam na ko. Mais bi ma xale yi ne nag Modou jënd na fetel, moo tax mag ji xamul sax li tax mu tudd fetel gi, ndax fetel googu ñi ko yëg dafa bari. Mais man damaa xam ne su ma génnoon télé wala rajo naa Modou jënd fetel, day mel ne damaa tiit wala dama koy moytu. Te man ñoom jàppewuma leen nit lañu. Barke alxuraanu karim, du ma leen mas a dépassé nag. Waaye li ma leer mooy la ñu foogoon ak la ñu defoon seen xel ak li am dafa soree. Sëñ bi aw ma de, mais Yàlla bàyyiwu ma nag. Ñoom jàppoon nañ ne bu ñu defee bii toj-toj di jox sama waa kër 25 000, bu mu yàggee ñu yokk ko, day yàgg ma fàtte sama doom. Man ba mu waxee dama ko ne: "Modou, dangaa xam fu sa doom nekk ba bëgg ko jox 5000. Man mi gisul sama doom taluma ko. Gii nga Faatu mii Fuuta nelawoon, lu ma mënoon ci lii saatin mën naa lu ko raw ci Faatu yàpp." Xam nga lu tax? Saa bu ma gisee xele bi day mel ni yaayam laa gis. Li nga ko bëgg a jox may naa la ko. Su ñu demee ba yoon attenu ba nga xam ne daloo nga ma lii saa keroog, bu la neexee Faatu bu la ko yoon joxee du fanaan sama kër. Mais instant yi nu tollu moom, Faatu doo ko gis ndax du dikk Dakar. Sa tànkit mayu la nga dugg Bawal. Bawal moom doo fa dugg yow, loolu xam nga ne yow ñemewoo ko. Fii du fi dikk nga di ko gis. Ni ma muñee sa doom nag, di ni muñee sa doom wala nga seet noo def. Waaye nii mu leen wooyee di leen jéem a menace ni la wooyee waa TES Zik FM. Wax dëgg ñooñu it fàttali nga ma bu baax a baax, muy waa Zik FM. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek laa leen di bàyyi dag. Jàpp nañ ci bu baax a baax nag, muy Mantulaay, muy Ahmed Aïdara ba ci Alaaji Mansour. Wax dëgg Yàlla fu nekk càmbar nañu ko fa. Justice na def liggéeyam, justice na def liggéeyam. Ba ci waa TFM yëpp, wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci, ñoom Ndoye Bane ba ci ñoom booy bi passe partout yëpp. Wax dëgg Yàlla, ku ci ne sa numéro ngi da nga may woo, wax dëgg di ci wax man wax ju rafet, di ma jàppale ci lu bari. Kon maanaam Sénégal yëpp ba ci Wal Fajri ñoo ma jëkk a invité Balance. Pape Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bu yàggul it waxaat nañ ma, gis naa leen ciy liggéey. Mais kon Modou, benn Sénégalais kese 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 bëgg a bëreeg Sénégal, kooku kon Modou am na fu mu teg tànkam. Foofu mu teg tànkam nag la nu bëgg mu leer fan la.